Mooy li ma bëgg a laaj bu njëkk mooy ndax li ñuy digle ci alxuraan yëpp farata la wala am na ci ay sunna?
Naam, du lépp lu nekk ci alxuraan farata la. Am na yoo xam ne sunna la. Am na si yoo xam ne sunna la. Dafa am amru ci alxuraan yoo xam ne amru lil wujub ak amru lil istihbaab. Ni ko noonu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la amee amru bil wujub ak amru lil istihbaab. Yàlla wax bu mu ne boo leen duggee ci kër fa sallimu ala ahliha, na ngeen nuyu waa kër ga. Loolu istihbaab, loolu sunna la, nekkul farata la. Boo nuyuwul, soo ñëwee rek nga ne leen bonjour exemple, duñ la def nga lu xaram, waaye nga nuyoo moom moo gën ne assalaamu aleykum. Waaw, loolu farata la. Am digle yoo xam ne nag diglay wujub la, comme Yàlla wax bu mu wax qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalaabibihin, waxal digal sa ak soxna yi. Micro yi sa Muhammad, fayal sa micro Muhammad.
Looy def foofu?
Muhammad, yaa ngi dégg? Comme yooyu digle farata la, comme digle mu digle ay muuru ak digle warkaw ma raakiin, na ngeen julli ànd ak ñuy julli, loolu farata la. Ni ko noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay digalee mu nekk farata, noonu lay digalee mu nekk sunna. Wax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni uuful liha, uuful liha, na ngeen yar seeni sikkim, loolu farata la. Ndax da cee teg xaaliful yahuud wa nasaara, wuutale ak juif ak chrétien yi. Comme lépp luy ñuroog juif ak chrétien yi, su ko jullit di def dafa xaram. Moo tax digle boobu farata la. Ni ko noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay digle mu nekk sunna. Moom alxuraan day digle mu nekk farata, léeg-léeg mu digle mu nekk sunna. Yonent bi day digle mu nekk farata, léeg-léeg mu digle mu nekk sunna, waaw.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Waaw, sama beneen laaj bi mooy comme ça boo ñëwee ci jàkk, da ngaa war a julli ñaari rakk, wala juma da ngaa war a julli ñaari rakk, même bu dee imaam day xutba. Mais bu fekkee duggoo si biir juma bi nag, si biti nga nekk, ndax war ngaa julli ñaari rakk?
Bu fekkee ci biir jumaa bi la, da ngay julli ñaar rakk. Bu fekkee ci biti la nag, mën nga bañ a julli ñaar rakk, ndax jumaa bi suñ ko waxee mooy biir jumaa ji. Bu fekkee aljuma la, fekk imaam di xutba, wala mu bañ a nekk aljuma yëpp, boo duggee da ngaa war a julli ñaar rakk balaa ngay toog. Parce que sama borom nee na kenn ci yéen du ko toog lu dul daa julli ñaari rakk. Tey léegi nag ñu wuute ci juma ba xam même juma boo duggee bisu aljuma imaam du xutba, da ngay julli ñaar rakk wala déet. Bu dee maliki yi nee nañ bul julli ñaar rakk, bu déglu xutba. Maliki yi loolu la ñuy wax. Mais lu gën a wër moom mooy da ngay julli ñaar rakk, ndax xadis ñëw na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba, benn waaye dugg si toog, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: diw, jógal julli ñaar rakk. Comme loolu lu muy firndeel moom mooy solo bu julli ñaar rakk am solo, ndax bu fekkoonte ni dagar na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax dara.
Macha Allah.
Waaye le fait que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, le fait que bu dagg xutba bi ne ko jógal nga julli ñaar rakk, day wane loolu lu am solo la ci moom. Naam, wallahu alam. Barakallahu fiik.
Wala jeex, Oustaz, da ngay fay.
Non, jeex, dese naa benn question de, bu fekkee fayoo leen.
Maa ngi fi wax.
Waaw, loolu ku mën a am, ku mën a tënk question yi def ko ci ñaari question ñaari.
Naam, kon modérateur yi bu ñu yéegalaat.
Non, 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 ku mën a tënk question yi quoi, tënk ko ci.
Waaw, baax na. Man de dese naa benn boo xam ne bëggoon naa ko laaj tamit. Bu fekkee tamit dafa xaw a xat rek, ma bàyyi ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, incha Allah, xam naa nañ bàyyi ba peut-être gannaaw
Aywa, jazakallahu xayr. Aywa, jazakallahu xayr ya ustaz.
Waaw, yaaka rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku mënul yéeg mën na ko bind ci suuf. Ah Adama, day lire question yi suuf. Ah, waaleykum salaam.
Gars yi, Dama yaakaar yéegaleen bi moom, maa ngi xool, mais ñoom binduñu question yi, dama yaakaar yéegal.
Si maa ngi romb ko.
Demande bi yàgg na, ngeen ma jël.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Yaa ko rabbi, yaa ko rabbi.
Daf ci jaay boppam bind weer julli kay.
Adama, maa war a wax wala?
Waaw, daa am benn question bu waa ñëwal, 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 ma liiraale ko sax, ñëwal.
Waaw, baax na. Oustaz, ba sama question bu njëkk mooy ndax ci islam dafa am fu Yonent bi salaa salaam di jàngale di jàpp di masa doq, maanaam di masa aw doq? Beneen bi di sangu set boo xam ni booy ragg say cër da ngay tari faate. Loolu tamit ndax Yonent bi salaa salaam da koy jàngale? Ñaari question yu njëkk yi.
Naam, bu njëkk mooy jàpp di raay sa doq, loolu saxul. Waaye ñenn ci Xanafi yi ñoo koy def. Xanafi yi ñoom dañoo gis ni doq daa bokk ci bopp, dañoo gis ni doq dafa bokk ci bopp. Loo tax ñoom bu ñu masaa seen bopp, masaa seen nopp, dañuy def ñuy doq li, ñu def ñuy doq li. Waaye nag loolu seen ijtihaad la, waaye bu dee ci sunna Yonent bi salaa sallam saxul. Yonent bi salaa sallam julli na wala jàpp na raay doqam, loolu saxul. Waaw, loolu wérul. Ñaareel bi moom mooy di tari fatiha ci biir sangu set. Loolu moom bidaa la, loolu bidaa la, saxul fenn. Bu fekkente ni dañoo tere nit ki jàng Alxuraan ci biir douche, te kuy sangu set la plupart yaa ngi koy def ci biir toilette. Islam diglee nga tari fa fatiha te mun la tere nga jàng Alxuraan ci biir toilette. Loolu te naa ko. Loolu rek da lay wóor ni loolu rek mun nga ko raddee woon lii saxul, mun sax. Islam mun la tere tari Alxuraan ci biir douche ba pare ne la booy sangu set da ngay tari fatiha. Loolu moo wérut.
Barakallahu fiik. Beneen bi mooy wàllum tanaasuxul arwaax, boo ci mënee indi leeral, kazalika qissa imam Ghazali bi mu ci amoon ak ñi ko daan def.
Naam, tanaasuxul arwaax mooy ay ruu yoo xam ne day duggante, dañuy jël ruu bi mun na dem fee, après ñëwaat fii. Xaw ma réincarnation lañ koy wax, xaw ma.
Naam, ak it.
Comme waa Yoof rek lu ñuy wax te yonent bi moom moo nekkaat fii, nekkaat fële. Loolu wax dëgg fa Yàlla ay waxu philosophe la ak yooyu, parce que boo xoolee ñoom Ghazali, ñoom ay philosophe la ñuy wax, ay Ghazali, ay Razi, avant ñuy nekk, avant ñuy dindee ko, ay philosophe la ñu woon. Moom am na benn téere mu tuddee ko Tahafutul Falasifa. Moom da ngay ba tuub ba gis lu bari, ba comprendre lu bari, dafa bind Tahafutul Falasifa, dafa yow radd philosophe ci yenn wax yoo xamante ne ñoom dafa doon wax yoo xam ne tegul fenn. Léegi nag bu ñu commencé di wax ci diina tamit, di gëstu ci diina, da gis ni philosophe, mbiru philosophe boobu day des ci ñoom ba léegi, day nekk ci ñoom. Waaye ruu boo xam ne dafa jóge fii jóge fee, loolu amul. Yàlla dafa ne wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda. Farda boobu Ibnul Qayyim rahimahullah ci lay raddee ñi nga xam dañuy wax tanaasuxul arwaax. Tanaasuxul arwaax boobu bu ñëwoon wax farda, wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda, déedéet. Waaw, kon Yàlla tamit du indi daf leene kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu nafsin, yaani bakkan bu ne dafa am bakkan, kon tanaasux mënu fa am, mënu am foofu. Kon loolu noonu ay waxu philosophe la rek ak ay waxu suufi yi nga xamante ne dañuy xool Ibnu Arabi Tilmisaani, ñooñu ñëpp boo xoolee philosophe lañ jàngoon. Bu ñu demee ba dugg ci diine ba ay philosophie, dañ dem nag jël philosophie rax ko l'islam di wax ay wax yoo xam ne moom tegul fenn, waaw.
Ok, barakallahu fiikum. Beneen bi Oustaz, yaakaar naa sifatu salaatu nabi bu Cheikh Mouhamed Nasiruddin Albani min at-takbir ila taslim ka annaka taraha. Boo ci mënoon jàppale mbokk yi, même bu doon dars boo xam du yàgg sax, par 10 minute, ndax ñu bëri Sénégal mbirum julli ci téere rek lañ ko jàngee, te dafa bëri ñuy def te amul ay caslaay. Moo tax sànq yaa ngi tontu, am ñu nekk si suuf naan li ngay wax wérul, te ñu si bëri ci waxu borom xam-xam la ñuy sukkandiku ci ngir, te duñ dem ci Cosaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan jullee, te ñu bëri jànguñu téere yu mel noonu. Lépp lu ñuy def ci julli rek, bu dul Laxdari, Asmaawi, Muqaddimatul Ansiya, Ibnu Asir, Risaala Xalil, fa lañ tënk seen mbirum jaamu Yàlla ci julli. Te indi na ay xadis yu wérul ci téere yooyu. Wa kazalika am na xadis yu ci rotul yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee ci tàmbali ba ba ci cappaandaw ga. Loolu moom maa koy sàkku ci yow, sooñ ci mënee jàppale bu baax a baax a baax ngir mbokk yi mën cee am luñ ci gañe. Sifatu salaatu nabi mina takbir ila taslim ka annaka taraha, benn jotaay bu doon sag weer sax, ñu ngi koy sàkku ci yow. Barakallahu fiikum, salaamaaleykum.
Barakallahu fiikum. Wallaay téere bu am solo la, téere bu am solo la. Yàlla incha Allah, Yàlla baax na, xëy na moom ci xel mooy téere bu am solo la. Xam nga Sénégal seen téere fiqh yi ñu jàng tënk la, wala indil dalil, wala indil ay Laxdari, Risaala, des fois day wax sans mu tudd lii, day wax nii rek dem. Moom mazhab bi lay tudd, mazhab bi lay tudd. Bu ci bëri nag mazhab bi sax du mazhab bi, mais Ibnu Qasim la. Risaala lu bëri lu lay tuddal nekkul mazhab Malik, mais kenn ci ndongay Malik la, la mu wax Ibnu Qasim ci bëri moom la ñu toxoo rek, après ma la mooy loolu nag moo tax Sénégalais moom lu mu xamul rek da koy weddi. Sénégalais noonu la mel. Sénégalais bu jàngee am Laxdari rek pare, soo waxee lu wuuteeg loolu rek day weddi quoi. Loolu mooy seen problème. Mooy ba mu fi waxee jamono jee mënu yu du sobe rek tuuti bu tukkil ak tukkil àdduna bi. Par la suite nag xam naa la ñuy dem di gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu ba xam ni Sénégal boo mel noonu du gëstu, boo gëstu indil ko du weddi. Sénégal moom bindoo noonu quoi. Moom barakallahu fiikum.
Naam Oustaz, am na ko
Salaamaaleykum. Yaa Oustaz.
Ah, kii Abu Xaar, am na ko bind ci suuf mu ne nit kuy jaay boppam, bu fekkee dafa jënd yére boo xam ne yére julli la, yére bi rafet, nga ni ko rafet na, mu may la ko, ndax mën nga koo jël?
Almuhim bu la wóoree ni ci xaalis boobu la ko jëndee, bu la wóoree ni ci xaalis boobu la ko jëndee ci Dakar, bu la wóoree. Mais bu la wóorul nag mën nga ko jël. Waaw, mais boo ci amee yaqiin ni ci xaalis boobu la ko jëndee, Dakar. Xaaral ma yëgal.
Abu, bismillah.
Waaw, yaa Oustaz.
Léegi ku pare rek après ñu jël ñeneen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ok, yaa Oustaz, man lu ma bëggoon a laajte mooy comme tey ku nekk ak soxnaam, waaye comme nga dem ba xam ne sa soxna si yemul daal, nekkul nit ku dëggu, comme dina la wax loo xam ne amul, ba pare mu ngi foo, Yàlla def nga dem ba xamal ko sa bopp. Léegi foofu comme islam dafa wax ne seet ndey dafa war a nekk ñeent, yow soo demee ba xam ko yow léegi, ndax am nga droit nga fase ko wala naka la? Loolu laa bëgg a xam daal.
Maanaam njaaloo.
Waaw, moom day fo daal, day njaaloo, dina fen, moom daal li naqari Yàlla daal.
Lu njëkk daal mooy bu fekkente ni wo man maa la Abu, waa Abu, ubbi sa micro, kii laa bëggoon fay micro bi jaar wax la moom.
Waaw.
Jaara, fay sa micro.
Ma fay suma micro ah.
Non, non, du yow, Jaara, Jaara.
Ah, ok, azo.
Jaara xaw ma Jaara, je sais pas.
Kii est-ce que juumul yéeg fii?
Non, juumul la, dafa def demande quoi. Jaara, sa micro, sa micro.
Fayal sa micro bi. Wala nga wàcce ko rek.
Non, lu njëkk mooy njaaloo, pour nga seetal ko nit dafa am ay conditions. Lu njëkk mooy
Waaw.
ñeenti nit yu bokkul fu ñu jóge ñu gis muy njaaloo. Ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jóge nga gisee muy njaaloo. Su boobaa islam loolu lay considérer comme njaaloo. Problème nag mooy bu fekkee yow borom kër gi, yow yaa ko gis ak sa bët, am nga droit nga fase ko, am nga droit nga fase ko, mais amoo droit siiwal ko, parce que ñeenti seede yooyu amu ci. Amu ci. Bu doon islam la, da lay laaj ñeenti seede yooyu. Mais nag sa xel bu dalul ci moom wala sa xel dalatul ci moom ba am ay soupçon yoo xam ne xaw na leer, su boobaa yow mun nga ko bàyyi. Waaw.
Yàgg nañu fii de, dañu bëgg suwal.
Naam.
Dañu leen bëgg a
Oustaz, am na ko bind ci suuf, nee na bu fekkee da nga ñëw di julli tisbaar, imaam bi rawee la benn rakk, waaye moom imaam bi mu juum julli juróomi rakk, nee na bu boobaa nooy def yow mi mu rawee benn rakk?
Ah waaw, après kii Malick nañ ñëw ci yow nga ne Adama.
Waaw, man
laaj incha Allah.
Nee na dafa am dafa bu fekkente ne da nga ñëw di julli tisbaar, imaam bi rawee la benn rakk, nee bi la imaam bi rawee benn rakk, après mu juum moom imaam bi julli juróomi rakk, nee na yow mi mu rawee benn rakk ba pare, waaw, yow mi mu rawee benn rakk nooy def?
Non, beneen rakk bu imaam indi boobu doy na, mu nga sëlmal. Boobu mooy sa benn rakk bi, maanaam rakk bi ci imaam dolli juum, yow boobu noonu, voilà, da nga koy considérer comme sa rakk bi nga war a fay, nga ànd ak imaam sëlmal, doo fayaat beneen. Naam.
Waa cheikh bi, man li nga tontu comprendre ma ko de, wax dëgg.
Ban question?
Mooy kuma ku mbiri fo bi rek. Comme nga am jabar, nga dem bi xam ne mu ngi fo, waaw, comme lu ma laajte, ma ne comme léegi soo ko waree bàyyi, léegi sa famille bi foog ñu laajte lan la def.
Ah mais c'est pas force da nga war a wax sa famille lan la def. Nga suturaal ko moom moo gën ci anam boobu, fekkee amul ñeenti seede yu ko gis. Maanaam bu fekkente ne dafa am soxna, nga gis ko muy njaaloo, nga gis ko muy njaaloo te amul ñeenti seede, mais yow gis nga ko ak sa bët, yow am nga droit bàyyi ko, yow am nga droit nga bàyyi ko. Comprendre?
Ok, léegi tam mu dem ba am doom si biir sëy bi, fekk yow óor na la ne du sa doom. Léegi doom boobu da nga ko war a jël forcé wala noo ko war a def?
Test ADN am na, test ADN jamono ji am na, ngeen dem def test ADN.
Ok, boobu islam santaane na ko.
Waaw, santaane na ko. Bu fekkee yow gis nga ko muy njaaloo, dalu sa xel, mu nga def test ADN.
Ah ok, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw.
Ok, baax na, ñu indoo ak jàmm, jërëjëf waay, macha Allah.
Barakallahu fiik. Naam, Malick.
Waaw Alpha.
Barakallah.
Naa def? Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Macha Allah. Li ma laaj, dama dégg nga wax lii ci farata la bokk. Ma bëgg nga indil ma farata boobu, bu fekkee loolu mooy xaaliful yahud wa nasaara, kam ñoo ñu ëpp lihiya.
Dégguma, dégguma nga ne?
Dégg naa ngay wax ne lihiya ci farata la bokk.
Malick, da nga am ah Malick. Malick, da nga am question, da nga am question.
Waaw, loolu la wax, loolu la wax. Ok, danga ne dama ne sikkim ci farata la, yar sikkim. Loolu nga wax.
Waaw.
Waaw, yar sikkim farata la. Wàññi moustache sunna. Moussa dafa ne xaaliful yahud wa nasara, wuute ngeen ak juif ak nasaraan yi, chrétien yi.
Mais yahudi ñu ngi yor sikkim, ñoo la gën a guddal sikkim.
Waaw, ñoom Dañuy yor sikkim, yor moustache, ñaar yëpp la ñuy yor.
Yahudi yi daañu gabda, daañu def sikkim.
Déglu ma, déglu ma.
Maa ngi dégg kay.
Yor sikkim ak moustache. Yonente bi ne yar leen sikkim, wàññi moustache. Ñoom wuute ak yahudi yi. Chrétien yi dañuy war sikkim, bàyyi moustache. Mu ne yar leen sikkim, wàññi moustache. Comme bu fekkee da ngaa yar sikkim, wuute nga ak chrétien yi. Boo yoree sikkim, wàññi moustache, wuute nga ak juif yi. Waaw.
Man daal farata yi ma gis sikkim bokku ci farata yi Yàlla def yi.
Waaw.
Gisuma ci sikkim.
Kooku yow la, kooku yow la. Ba dama la indil dalil Mu jël.
Waaw Alpha. Suwaal beneen suwaal.
Waaw.
Waaw, beneen suwaal.
Nekk ju fi di werante. Ok, Rasul sallam moo ne man qawmin, déggu ma, Rasul sallam moo ne man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum, ku ñuru ñurul ay nit ci ñoom nga bokk.
Benn
Ok, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci sunnaam mooy day yar sikkim. Yàlla bu dee def leen nangam ngeen wuuteeg juif yi, loolu farata la, ndax wuuteeg juif farata la, wuuteeg chrétien farata la. Ok, bañ leen a toppandoo farata la. Ok, léegi bu fekkee dafa ne yar leen sikkim, wàññi moustache, juif yi dañuy yar sikkim ak moustache. Mu ne yar leen sikkim mais wàññi leen moustache yi, ngeen wuuteeg juif.
Chrétiens yi dañuy wat sikkim bàyyi moustache. Bu dee yar leen sikkim ngeen wàññi moustache, wuute nga ak chrétien yi. Ok.
Waaw.
Voilà, soo mënee jël nag nga jël, fekkee mënoo jël kooku.
Waaw, maa ngi ñëw beneen laaj. Beneen laaj, am na ñetti laaj. Maanaam qabdu bi ñuy def, gis qabdu bi ñuy def, qabdu bi ñuy def, gis naa jàkka Ibrahim yi yahudi yi julli ñaari raka te di qabdu boobu bokk na ci xaaliful yahud wa nasaara.
Naam, fekkee ñoom dañuy xabdu, loolu ñoom la. Yow yaa gis ñuy xabdu, naka la ñuy xabdoo ñoom yahud?
Maa ko gis, ñaari raka lañu julli.
Naka la ñuy xabdoo?
Maa ko gis.
Naka la ñuy xabdoo?
Comme lu ñuy qabdu.
Naka?
Bu la neexee ma filmal, bu mu demee ma filmal ko.
Loxo ndeyjoor, loxo ndeyjoor dañuy teg ci waa, après nga indil ñu ko.
Comme Wala bu ma mënee duggal photo yu ma ci photo woon.
Ok, léegi Tafal photo bi ñu gis, après ñu mun cee débat quoi, incha Allah.
Photo yu ma ci photo woon. Waaw, xamum fan lañ ko war a duggee, loolu laa xamul.
Waaw, baax na comme léegi.
Te dañu julli ñaari rakka.
Waaw, beneen yoon nga ñëw incha Allah, après ñu wax ci.
Incha Allah. Waaw, salaatul Ibrahima kama sallayta ala Ibrahima, allahumma salli ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahima.
Doo xaar ñu jàll ci keneen wala oustaz?
Ñu jël keneen kii ay débat.
Oustaz, kii kay li tax mu ne waxu sikkim, waroon nga dugg ci kontam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sikkim bi yëpp la wat ba mu des mustaas yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bismillah, bismillah.
Man dégguma leen de.
Wala ñu ñëw ay débat moo di neex quoi. Waaw, bismillah, bismillah.
Volume bi dégguma leen.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Naam, waaw Mor, tey sa micro. Naam, soxna si.
Oustaz, man de dama am benn question bu ma xaw a yitte lool sax. Weeru koor bale passé dama yoroon boru koor, jotuma woor lépp. Léegi ma fay ci diggante bi, fay naa, jot naa fay, mais léegi en attendant weeru koor bii di jublu ma nekk en état. Mais après bu ma demee ñu consulter ma, ñu ne ma dama yor diabète gestationnel. Diabète gestationnel boobu permettre ma ma woor. Fekk yor naa 2 fan yu ma waroon a rattraper pour weeru koor passé. Allo?
Maa lay dégg.
Léegi fekk ma yor ñaari fan yu ma war a rattraper weeru koor passé. Léegi weeru koor bii di jublu nii, médecin yi xamal nañ ma ne mënumaa woor ndax dama yor diabète gestationnel. Ma bëggoon a xam léegi man naka laa war a def.
Waaw, da nga amee woon boru koor ba fekkaat la ci, ëmb fekkaat la ci diggante bi.
Waa kay, weeru koor bi nii fekkaat na ma, ma yor 2 fan yoo xamante ne ba weeru koor passé la. Léegi weeru koor ba ci diggante bi ma jël ëmb nag. Léegi ma am diabète gestationnel, ñu ne ma léegi mënatuma woor. Na voilà, léegi ma xam ndax dama ko war a natt ou bien dama ko war a fay après koor gi.
Non, da ngay lelal miskin.
Damay layal, ok.
Da ngay lelal miskin, waaw.
Ok, léegi 2 fan yooyu nag nu may def?
Da ngay lelal miskin 2 fan yooyu. Da ngay xool miskin lu muy lekk nga jox ko. Waaw.
Léegi weeru koor bii nii di jublu si nag nu may def, parce que mënuma woor ba léegi.
Loolu ngay def, da ngay lelal miskin bés bu nekk, da ngay lelal miskin.
Ah d'accord, ok, merci, jazakumullah xayran.
Asalaamaaleykum.
Waaw, bismillah. Après dafay mooy ñëw incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah Cheikh Alpha, ñu ngi leen di ziar. Alhamdulilah. Man dafa am question mooy posé nit ki nga xamante ne dafa tàmm fu mu toll rek di tari ay saare alxuraan wala di tari ay aaya, mujj bi topp ko topp ba léeg-léeg nee na mu juum dugg ci toilette sax rëcc le tari aaya, mu bari ci moom lu mu koy dal. Ba Bàkkaar la ci am nu muy def ba loolu dañ ci moom, ndax tàmm gi mu ko tàmm fu mu toog rek léeg-léeg mu fàttaliku benn aaya rek di ko wax ci xelam ba léeg-léeg mu tari ko, léeg-léeg nag mu dugg ci douche bi mu dal ko, waaw.
Loolu lu baax la, loolu lu baax la. Nit ki tàmmal boppam di tari Alxuraan saa su nekk ñu ko toll, loolu mbir mu baax la.
Mbir mi kay douche bi moo ci problème te dañ ko fay tere.
Bu fekkee douche bi la, saa yu ko fàttalikoo rek na noppi, saa yu ko fàttalikoo rek mu noppi, waaw.
Waaw, question boobu daal laa am, li ci des moom alhamdulilah.
Saa yu fàttee rek après mu noppi quoi, bu dee ci douche la. Mais loolu lu am solo la. Koy tari ay Alxuraan di jàng, loolu moom waaw, xëy incha Allah.
Ay, jazakallahu xayran, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yokk kàttan yi.
Waaw. Aha.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Suuf mooy ñëw.
Hayyaaka rabbi.
Ba dafay.
Waaw Oustaz.
Naam.
Non, dama loon doon laaj mooy seetaan benn vidéo njabarkat. Mais est-ce que loolu, est-ce que lan mooy atam quoi?
Bu fekkee da nga ko seetaan pour fenloo ko.
Asalaamaaleykum.
Bu dee ko Pour fenloo ko, loolu dagan na.
Asalaamaaleykum.
Xaaral.
Oustaz.
Xaaral, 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 Cheikh bi. Dem ci jabarkat seetaan ko. Fay sa micro, sëñ bi. Ngir Yàlla, ku yéeg da ngay fay sa micro, parce que boo yéegee fay sa micro da ngay def bruit. Dem ci njabarkat, seetaan njabarkat ci ñetti anam la. Benn, seetaan ko ngir dëggal ko, ngir dëggal njabarkat bi la muy wax, gëm la muy wax. Loolu soo ko defee weddi nga lislaam, génn nga ci diina lislaam, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ñaareel bi, seetaan ko rek ngir passe-temps nii rek, seetaan ko, dëggaloo ko, weddi woo ko, waaye nag dañ ci passe-temps ak yu mel noonu. Loolu 40 jours su soo Yàlla du ko nangu. Ñeenteel bi, seetaan ko ngir weddi ko, xam ay plan ba ngir weddi ko, ngir ferloo ko, loolu dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Sayyad da doon woote woo xam-xamu xëybu, di woote woo di njabar, di woote woo xam-xamu kumpa. Dafa dem xool ko, mu def, gis ko mu def, mu daal di koy ferloo.
Ah, barakallahu fiik.
Kon waa ñu bàyyi xel loolu. Naam, ku ci suuf, Bada, je pense.
Waaw, man la, waaw.
Waaw.
Barakallahu fiik. Mais deuxième question bi la, mais après vite fait la quoi.
Waaw.
Comme ça. Su fekkee ne teewoo ko nag, su fekkee na da nga seetaan benn vidéo nii quoi, mais voilà quoi.
Waaw, fekkee da nga romb te teyoo ko, loolu dara dewu ci.
Ah, su fekkee ne leeru la rek, su fekkee ne waa ji leeru la, waa ji daal dafa bind docteur quoi, docteur, mais bon.
Waaw, boo demee ba mu leer, maanaam boo demee ba xam ne kii njabarkat la, nga continuer toog di ci passe temps, loolu la ñuy wax. Mais bu la xamulee leer, loolu dara newu ci, naam.
Ok, barakallahu fiik.
Yaaka rabbi. Shukran. Naam, ku ci topp?
Abdou moo si topp, Abdou.
Après ñu yem fii, ah, bu leen jëlaat, ah.
Naam, Abdou moo si topp, Abdou.
Njabarkat yi fen rek, fen rek la ñuy def. Koo xam ne nee na xam ne naa la noo tudd ak fooy wootee, kooku kay war na xam noo tudd, war na xam fooy wootee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaaral, Abdou, waaleykum salaam. Abdou moo la jiitu, Abdou. Oustaz, sànq ki doon wax waxu wàllu moustache yi, kooku moom dafa wat sikkim bi de, looloo waral muy wax loolu. Boo duggee ci page am, moustache kese la dese, moo tax bu koy layal quoi.
Débat rek la bëgg, débat rek la bëgg. Abdou, bismillah, ubbil sa micro, Abdou. Ok, xaaral ma envoyé la invitation. Ubbi sa micro, Abdou, laala sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz. Ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar yaakaar.
Waaw, man dama doon laajte, damay faral di gis ci jàkka yi suba julli fajar quoi, suñu jullee ba pare di nuyoo di jàmm sant ci biir jàkka si wala di toog di waxtaan ci biir jàkka. Est-ce que loolu lu ci lislaam wax? Loolu laa bëggoon na xam quoi.
Naam, bu fekkee pare nañ julli ba def seeni askar, nuyoo, jàmm sant, loolu dara newu ci.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Loolu dara newu ci. Waxtaan ci biir jàkka dagan na, nuyoo biir jàkka dagan na, lekk biir jàkka dagan na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Loolu dara newu ci, naam.
Ok, jërëjëf waay, loolu laa bëggoon a xam quoi, jërëjëf waay.
Yaa ko wax.
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin, amiin, yaa ko.
Jërëjëf.
Modérateur yi, bu leen jëlaat. Oustaz nee na bu leen jëlaat. Kii nee na ku am xaj si sa kër, la la ci lislaam wax?
Xaj bu fekkente ni nekkul xaj buy garde, mais am xaj rek pour plaisir xaj ak bëgg xaj, kër googu malaaka du fa dugg, malaaka yërmande du fa dugg. Yonent bi salaa salaam nee na: laa tadxulul malaikatu baytan fiihi kalbun wala suura. Malaaka du dugg kër bu am xaj wala photo. Waaw, malaaka du dugg kër bu am xaj wala photo. Ay naam. Kan moo ci topp? Ba Kapo, Kapo, Kapo.
Waaw, kan, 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 kan?
Kapo.
Kan Kapo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Lay ziar. Man dama am benn laajte, comme soo dajalee xaalis pour nga war a dem aji Maaka, comme da nga am yéene boobu, da nga war a bugg a dajale xaalis pour dem aji. Léegi at bi su dellu siwaate, est-ce que mun nga si génnee asaka wala zakat?
Non, bu fekkee da nga ko génnee pour aj, bu fekkee da nga ko war a aj, loolu lu gën a wër mooy mën nga bañ a génne azaka. Bu fekkee da nga ko denc.
Waaw, ok. Beneen bi mooy pour suma boy moom dafa am gel bu muy buggante, wante gel bi moom mu ne du muuru, te gel bi ay greffage. Ma ne ko boy, bàyyi gel bi. Mu ne non, boy bi mu ne jullee moom jul, gel bi du julli moom, julli moom problème bi gars dañ lay xuloo tout le temps si affaire yi.
Ku dul julli du dagan nga takk ko, du dagan ñu sëy ak moom bu la wóor.
Man wax naa ko mu bàyyi ko, wante moom xam nga rek. Léegi lu si islam wax si diggante boobu?
Borom xam-xam yi dañ ne ku dul julli lu gën mooy bañ ko takk. Ku dul julli lu gën mooy bañ ko takk, bañ a sëy ak moom. Wallahu alam.
Oustaz, kii day laajte lan mooy xabla ak baada.
Xabla ak baada mooy nit ki bu fekkee day julli, ci biir julli bi mu juum yokk ci julli bi. Bu dee ci ngiru Maalik dañ ne, exemple, waroon julli ñeenti ràkk, bu julli juróomi ràkk, dafa yokk. Ñu ne comme bu yokkee day sujjoot baada, day sujjoot baada. Baada mooy bu sëlmalee ba noppi day sujjoot ñaari sujjoot, loolay baada. Xabla nag mooy bu fekkee dafa wàññi ci julli, dafa wàññi ci julli. Exemple, mu julli rukkoo, war a wax subhaana rabbil azim, waxu ko, mu fàtte ko, da wàññi na ci julli bi, kooku xabla lay sujjoot. Mooy balaa muy sëlmal, balaa muy wax asalaamaaleykum, nu mu koy récupérer mooy day sujjoot ñaari sujjoot. Comme loolu mooy xabla ak baada, loolu mooy xabla ak baada. Xabla, waaye lu gën a wër mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fu mu waxee ni boo yokkee baada la, boo wàññee xabla la. Loolu lu gën a wër mooy saxul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu sax ci yonent bi mooy ku yokk ci julli wala nga wàññi ci julli, sujjootal ñaari sujjoot, moo xam xabla la, moo xam baada la. Loolu mooy lu gën a wër. Boo yokkee ci julli wala nga wàññi, sujjootal ñaari sujjoot, moo xam avant ngay sëlmal nga ko sujjoot, Moo xam après ngay sëlmal nga ko sujjóot, looloo gën a wër. Kanta qabla ak baada, loolu Maliki yi ñoom ñoo koy naam.
Naam, Sadidu, bismillah, Sadid.
Da ngay laal sa micro. Sadida sa xaw ma sajooda xaw ma, je ne sais pas.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Yaa Oustaz.
Yaakaar
Ça va, si loolu la nekk.
Waaw, ça
Yaa si jàmm bu baax.
Yaakaar rabbi.
Macha Allah. Man daa am benn question quoi bu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Bon, sama sœur la quoi, daa am jëkkër bu ay am presque juróom doom quoi. Voilà, jëkkëram takk ñaareel. Mais
Sa doo jege sa micro bi, s'il te plaît.
Voilà.
Doo fekk sa écouteur.
Ok. Jëkkëram takk ñaareel, mais balaa mooy takk ñaareel, def na ko moom quoi ba ñuy am juróom, voilà, juróom doom quoi.
Balaa muy?
Balaa muy takk ñaareel. Te ñoom am nañ juróom doom.
Am nañ juróom doom.
Waaw, am nañ boobu, waaw.
Ñoom ñaar juróomi doom ci lu dul sëy.
Déedéet, si biir sëy kay, si biir sëy.
Ci biir sëy. Ah, balaa muy takk ñaareel, aawam quoi, aawam.
Voilà, aawam, waaw. Kooku mooy léegi kooku moom da koy défendre quoi, maanaam moom day jël xaalisam di ko défendre parfois. Moom jëkkëram daal mooy loolu, daa dëgër bopp, day def loo xam te ne baaxul ba ñu jël ñu kii ko, ñu tëj ko, moom mu jël xaalisam di ko ci dugal ba ñu koy bàyyi. Léegi ci loolu lañu nekk, ci loolu lañu nekk. Léegi mu takk ñaareel comme ça, léegi da ko lijjanti quoi, da koy merloo encore, mu teg ñetteel comme ça. Ak situation bi ba léegi ne ñun ba léegi fu ñu toll nii du ko lijjanti, du ko def dara, da koy bàyyi ci biir. Te kooku mi ngi nii instant bi day woor, mu ngi woor, te moom du ko jox xaalis, du ko jox dara. Léegi moom laaj ma est-ce que man léegi dinaa ko naa sëy bi mën naa ko tas wala man ma continuer si loolu. Man ma ne ko man daal ma xaw si dara. Léegi dinaa laaj ñoo xam te ñoom ma ëpp xam-xam. Léegi si côté boobu la laay laaj ko moom mën na ko bàyyi wala mën na continuer foofu quoi, di muñ. Loolu laay laaj ci quoi.
En tout cas bu dee wàllu takk jabar bi, xaw ma ñaareel, ñetteel, loolu moom kenn mënu cee ayibal nit quoi. Loolu lu baax la, kenn mënu cee ayibal nit, islam moo dugg. Waaye nag le fait que mu am jabar du ko jox àqam, loolu moom islam da koy ayibal, loolu bàkkaar la. Maanaam takk jabar ba pare doo ko jox àqam, doo ko jox lu mu soxla, wala ngay xaaj ak seen, maanaam du jox sa aawo loo xamante ni jox ko privilège bu yeneen jabar yi, loolu moom bàkkaar la bu mag sax, bàkkaar bu mag boo xam ne day yóbbu nit ki sax jeng ci sa soxna. Ba Yàlla mu ne wala tamiilu kullal mayl, doonte Yàlla nee na wala tastati'u an ta'dilu bayna nisaa walaw harastum. Mënoo leen ci côté bëggeel, mënoo leen tollale jigéen ñëpp bokk, nga ne jigéen ñëpp ni ma bëggee sama aaw noonu laa bëggee sama ñaareel, noonu laa bëggee sama ñetteel. Loolu moom ku koy wax waxoo dara quoi. Dina force koo xam ne moom nga gën a bëgg waa chaque comme ko Yàlla waxee. Waaye nag Yàlla dafa ne jeng bi mooy jox kii privilège bàyyi ko. Maanaam yow nga am ñetti jabar ba ñaar, kii soo ko joxee 10 000, jox kee 10 000 francs, kii soo ko jëndalee jasneer, jëndal këre xaw ma maymus. Loolu xaraam, loolu bakkaar bu mag la bu yóbbu nit ki sax, dafa xaraam. Kon nit ki bu amee ay soxna daf leen war a tollale, lu mu jox kii na ko jox ko. Léegi nag bu fekkente ni ñoom dañoo wuute, maanaam dañoo wuute, maanaam exemple soxna si moo gën a njool, moo ëpp yaram, moom 6 mètres lay sol exemple, kee moo gën a tuuti, taille fine la, moom 4 mètres lay sol exemple. Loolu kenn du ne noonu boo jëlee kee 6 mètres da ngaa war a jëndal kii 4 mètres, déedéet. Maanaam ku nekk lu muy sol, lu mu yelloo, loolu nga koy jox. Mais tollale bi mooy nga jëndal kee jasneer, jëndal kii maylu, loolu moom mooy bàkkaar bi, parce que ñaari tolloowul, prix yi tolloowul.
Nga jëndal kii bi saagu lii bouton, nga jëndal kële saagu boo xamante ni saagu fëgg jaay la wala saagu chinois. Déedéet, loolu tolloo am ko, maanaam prix bi ak valeur bi na tolloo. Dafa lu mu bëgg wax. Waaw, loolu merub Yàlla da ci, Yàlla da cee li nga xam ne mooy merub Yàlla, loolu daganul ci diine l'islam. Mais kantaa da ngay tas sëy bi, déedéet, amoo droit tas sëy bi, amoo droit tas sëy bi. Léegi rek góor gi da ko woo rek yedd ko ne ko voilà, tollal say borom kër. Léegi nag bu demee nag ba loolu mu continuer, ndaw si gis dafa war a génn ci sëy bi, nga dem woo ay papa, woo ay yoon, bu fekkee da nga gis que ni du génn fii, tollale ko, bu koy lor lor bu ëpp. Donc bu fekkee dafa bëgg signé, bëgg signé.
Ok, question bi leer na. Macha Allah. Ok, merci.
Am na mbokk bu laaj kan mooy Imaam An-Nawawi. Naam, xëy na def si benn résumé 2 minutes, incha Allah. Baalan ku ci suuf baa jari bu leen yéegal ah.
Ki nee na julli farata mbooloo, ndax loolu par force la, maanaam farata la?
Naam, julli mbooloo ci góor farata la. Julli jàkk ci góor farata la. Yàlla nee na warka'u ma'a raaki'iin, na ngeen julli ànd ak ñay julli ca jàkk ja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu nekkul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa wër kër góor yi nga xam ne duñu julli ji juma jàkk, ma taal ko, ma taal ko. Ko loolu day firi loolu obligation la. Naam, naam ba.
Aywa, ba jaari, ba jaari.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, xayyaaka rabbi.
Léegi Oustaz, man sama question mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy rañaanee, dama dégg benn imam di xutba mu ne dafa jiite yonent yi ca Baytul Maqdis. Yonent yëpp la fa jiite. Léegi mu ne ba muy dem, ba muy 50 julli lañ ko jox, kii Moussa moo ko doon wàññil julli yi. Léegi yow ma dégg la maanaam benn kii, benn live quoi, nga ne nit ku dee mënatul ñëwaat. Fi nga sukkandiku mooy wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun. Léegi foofu may laajte ndax yonent bi ñoom seeni jëmm ci boppam la jiite woon, wala nga expliqué ma ko daal, affaire dafa ma xaw a lënt.
Naam, seeni jëmm la ci biir bàmmeel, seeni biir bàmmeel, seeni biir bàmmeel génnuñu fa, loolu mooy lu gën a wër. Seeni biir bàmmeel génnuñu fa, loolu lu gën a wër. Naam, génnuñu seeni biir bàmmeel. Moo tax am na xadis boo ne dafa ne raa Moussa fi qabrihi, dafa gis Moussa ci biir bàmmeelam, ci biir bàmmeelam. Jiite na leen, mais ñu ngi seen biir bàmmeel. Beneen mooy bu dee Moussa dafa gis Moussa, Moussa ne ko dellul nga daal di wax sa borom mu wàññi la julli bi. Lu si njëkk moom mooy Moussa delluwul àdduna. Ñun lu ñu tere mooy nit kuy dellu àdduna, loolu ci kaw asamaan la, kaw asamaan bokkut ak àdduna. Ñun lu ñu dàq mooy ki nga xam ni ci biir àdduna ñu ne dafa jóge bàmmeelam dellu si waat àdduna, loolu saxul ci diina lislaam. Ñaareel bi mooy loolu ay jagle yu Yàlla defal yonente yi la. Kon loolu am na preuve, am na preuve, am nañ ci preuve, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Waaye nag ki nga xam ne moom nee na jamono ji yonente bi génn na bàmmeelam ñëw ci moom ci àdduna, ana preuve? Ana preuve? Amul preuve.
Waaw, parce que benn paa fa la sukkandiku woon quoi, benn paa taalibe xës la quoi, fa la sukkandiku woon bëggal réeral fii ay meer quoi, moo taxoon ma ñëw di ci laaj.
Non, tontu ko loolu, ne ko Moussa génnul, génnul, yonente yi génnuñu seen bàmmeel. Naam.
Dama na macha Allah, Yàlla leen Yàlla sàmm.
Taalibe xës yi moom ay problème lañ quoi. Barakallahu fiik.
Daa mel ni question yi jeex na nag. Am na
Imam An-Nawawi, ku di laaj Imam An-Nawawi, ñu jeexalee fii. Imam An-Nawawi kenn la ci boroom xam-xam yu mag yi, di boroom xam-xamu Shafiiya yi, bokkoon ci ngiru boroom xam-xam Shafiiya yi. Mu nekkoon koo xamante ni ku màccoon la ci ñaari xam-xam, xam-xamu fiq ak xam-xamu xadis surtout. Pas-pasam nag ci tawxiid, wéetal Yàlla la.
Nekk woon ku daan bokkaale Yàlla, nekk woon ku daan créer ay bida, mais ci côté asmaa wa sifaat xawoon na jéng tuuti ci pas-pasu achaira, pas-pasu achaira. Naam, mu bind téere yu am solo moom imaam Nawawi. Bokk na ci moom mooy alminhaj, téere bi nga xam ne da cee sharx Muslim, da cee leeral xadisu Muslim. Maanaam imaam Muslim, Sahih Muslim, xadis yu mu fa indi moom da koy faram fàcc, xadis bu ne mu faram fàcc ko, parce que Muslim day tudd xadis rek, mais moom dafa ñëw leeral ko. Mu nekk sharx bu am solo boo xamante tey boo tuddee sharx Sahih Muslim sa xel day dem ci imaam an-Nawawi. Naam, mu bind téere bu am solo boo xamante ni téere buy dellu ci li nga xamante ni moom mooy mazhab imaam Shafii, su mel ni Rawdatu Taalibin, di téere bu am solo. Am téere bu mu tuddee ko al askar, téere yoo xam ne ci rotal askar yi sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am beneen téere bu mu bind tudd al majmu, naam, di téere encore boo xam ne day wax ci fiq. Am téere boo xam ne bind na ko tënk ci ay xadis yoo xam ne ci aadaab la, lu ci mel ni Riyaadu Saalihin, di téere boo xam ne téere bi yar xam la, ak téere boo xam ne 40 xadis la ci indi. 40 xadis yooyu yombal ko ngir ndongo bu ndaw buy sàkku xam-xam mun a mokkal 40 xadis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy al arbauna an-nawawiya mi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Kooku képp ku mën a liir arab, téere boobu 40 xadis yooyu da ko war a xam, mu mokkal ko, mu mokkal ko. Waaye nag bëgguma xuus côté asmaa wa sifaat, xawoon na ci am xëy na damay bañ li may wax mu xaw a dépassé, mu xaw a dépassé ñenn ñi, moo tax bëgguma xuus ci loolu. Almuhim boroom xam-xam la ci boroom xam-xamu Shaafiya yi. Wuute nag am na ci moom ndax moom pas-pasam ashariya la ci asmaa wa sifaat wala déet. Waaw, am na ci coow lu bari ci biir boroom xam-xam yi, mais en tout cas bu fekkee ci suluk, ci doxalin, ku ñu xamoon la ci wéetal Yàlla ak yenn bidaa yi da ko daan radd. Waaye nag ci asmaa sifaat, tur Yàlla ak melokaanam, léeg-léeg amoon na ci ay tawilaat, amoon na ci yenn tawilaat, mais ci borom xam yu mag yi la bokk yoo xam dañuy dellu ci ñoom. Naam, wallahu alam. Comme ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah gannaaw suba dajji laay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Samedi ci ngoon. Waaleykum salaam.
Oustaz, naka moo Oustaz, balaa ngaa dem rek deux une minute rek incha Allah.
Xaaral ma jël ñaar ñoo xam ne maa ngi gis ñu signalé ci suuf quoi, wala benn rek. Non, grave, wala su ma jëlee fii grave daa bàyyi sinon duñ bëri.
Oustaz.
Waaw.
Macha Allah, dama yéegaat sax, xam nga sànq yéegoon naa doon poser question. Mais alhamdulilah dama prêt rek am sama benn collègue bu ma woo vraiment jox ma yóbbante si yow quoi, moo tax ma defaat sax demande gi pour yéeg, parce que vraiment dama am benn surprise tey. Waaw, xalaatu woon sax kooku dina nekk si TikTok yi. Waaw, sama patron yi mag yi nag la bokk quoi. Xam nga macha Allah ñun ñu ngi liggéey si wàllu santé yi, mais dañoo am direction bu gën a mag a mag a mag a mag a mag boo xam ne moo nu couvrir ñoom ñëpp. Mu ngi si live bi daal may woo téléphone nee ma: "Ah, yow da ngay nekk fii?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Non, macha Allah, man de waa ji de dama koy topp chaque jour." Ma ne ko: "Ah, kii man xamante ne quoi." Ma ne ko: "Ah, yow taalibe Cheikh nga de, te kii mooy dajji seen sëriñ des trucs comme ça." Bu ne ma: "Waaw, mais moom rek lay déglu." Fuy mu toll nii réunion coordination bu mag bii nga xam ne régional lañ am, nee na sama écouteur sax sama nopp gi lay nekk nii su ma fa nekkee. Yóbbantel ma nga nuyul ma ko, nee ko dama koy toog di koy déglu. Te bëri na ay affaires yu bëri yoo xam ne ak pas-pas ak yenn gëm-gëm yu bëri yoo xam ne amoon na ko, mais fii ma taxaw di wax ak yow lu si bëri bàyyi naa ko ba gars yi dañ may tooñ salaam yow de xanaa ibaadu nga léegi. Loolu daal vraiment newoon naa bu ma yéegee dinaa ko passé ñàkk mu ngi suuf di déglu, parce que neen écouteur am lay def benn bu nekkee réunion bi di lay déglu. Moo tax ma ne macha Allah oustaz li ngeen def nii.
Ne ko maa ngi koy fay mburu, maa ngi koy ziar.
Voilà, noonu la, sama patron yi la nag, macha Allah. Affaire surprise dama dikkee quoi, vraiment moo tax ma yéeg def témoignage boobu moo jur. Léegi nag xam naa sa waxtu jot na, bëggoon naa door benn question bu ndaw, mais xam naa bu sax aussi ma bàyyi rek.
Alhamdulilah, xam naa ñu bàyyi ba kii rek, parce que su ma la jëlee obligé jël ñeneen.
D'accord, waaw, mu ngi noonu kon. Waaw, kon kooku dee leen ma ko ñaanalal lu bëri quoi, macha Allah, ñaanal leen ma ko lu bëri nag. Waaw, na ko Yàlla may itam borom kër gu baax, parce que jigéen gu baax la bu am diine, amagul borom kër, ngeen ñaanal ko Yàlla may ko borom kër gu baax a baax. Sama kilifa.
Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla Yàlla barkeel ay mbiram.
Ok, amin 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 amin. Ok, salaamaaleykum, jërëjëf.
Waaleykum salaam. Yaakumulaa mbokk yi, ñu leen di jaajëfal ba gannaaw suba 22h ñëw dajji laayeen incha Allah. Quant à question réponse yi, ñu leen di jox rendez-vous peut-être lundi incha Allah, wala suñu amee jot rek, waa dimanche bi ci fajar ñu ñëw incha Allah, wala beneen yoon. Jazakumullah xeyran, barakallahu fiikum, salaamaaleykum. 22 heures Sénégal la, 22 heures Sénégal waaw.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.